Bu mën di nekk xaalis amul. Li lan moo ñu yóbbee lii? Ak aussi tey bu fekkonte ne war nañ mën a am ay solution, lan ngay diggal ñi nga xamante ni xëy na ñoom ñoo nekk si kaw war si mën a indi ay joyanti?
Waaw, xam nga, d'abord damay wax ne gis nga suuf si mooy génnee gàncax. Jur gi lekk gàncax gi. Nit ñi lekk jur gi. Suuf gi, suuf si lekkaat nit ñi. Xaw ma ndax dégg nga li ma bëgg wax.
Bien sûr.
Loolu nu mu tudd? La dialectique, phénomène dialectique la.
Tout à fait.
Loolu la ñuy woowee un phénomène dialectique.
Dialectique.
Voilà.
C'est-à-dire que damay wax ne gis nga situation économique gu dëkk bi Sénégal fi mu toll nii, xam nga lu ñu ko indil? Dafa dem ba léegi ku am sax ñemeetul def yenn dépenses yi. Nga ñëw fekk, boo ñëwee fekk ci kër par exemple. Ma def ko ci exemple bi gën a terre à terre. Nga ñëw ci famille, nga fekk ñi ci gën a am, nga tëj leen ci benn néeg, ni leen doo leen génn ci néeg bi yéen. Te ñooñu ñoo doon dundal ñi amul. Bu weer deewee, ñooñu ñoo doon fay courant.
Dëgg la.
Bu weer deewee, ñooñu ñoo doon fay ndox. Bu kenn feebaree, ñooñu ñoo doon faj.
Jënd ceeb.
Nga ñëw dugg ci kër googu, nga ne ñi am dañ leen di tëj ci néeg, dootuñu dépense seen am-am, dootuñu ko dépenser. Léegi loolu boo ko defee ci kër googu, lu ñu amoon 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 ci bekkoor la ñuy mujjee. Dinañ xëy dootuñu lekk. Loolu lu régime bi in yóbbu Sénégalais yi. Dañoo ñëw Sénégal, fekk ñi nga xamante ne amoon nañ, Yàlla suturaaloon na lañ. Période Tabaski bii daan nga gis ñoo xamante ne yëkkati nañ seen alal di ko jënd ay xar di ko maye. Daan nga gis nguuru Macky Sall wala yeneen nguur yi passé, ministres yeeg DG yeeg ñëpp di def ay social, di génnee seen am-am di ko dimbalee ñenn ñi nga xamante ne seen dëkkandoo, seeni mbokk, seeni xarit.
Dëgg la.
Yow nga ñëw, au lieu que nga jéem a fexe ñi amoon, nga renforcer seen am-am pour ñi nga xamante ne yo amuñu woon mën a am. Léegi yow ñi amoon ñooñu nga jël yóbbu leen tëj leen. Léegi nga bàyyeeg ñi ñàkk seen bopp. Ba pare, au lieu que nga bàyyeeg leen ñi ñàkk seen bopp, yemoo ci, mais créer woo benn condition pour que ñi amoo, ñi ñàkk mën a am. Dëkk boobu bu amee bekkoor, c'est très normal que mu ñàkk. Munul ñàkk parce que xam nga lan, mala bi nga xamante ne yow yaa koy dundal, yow yaa ko moom. Booy bu fekkee chaque jour Yàlla mi ngi lay suturaal, nga mën ko jëndal saaku ngooñ, saaku ripaas, saaku aliment, saaku nangam.
Ak ñebeeg gerteeg yooyu ñu naan jox xar yi.
Léegi yow xar boobu noonu, xar boobu boo demee ba amatoo loo ko jox rek, moom li mu jekku lay lekk. Loolu moo indi xar bi dem ba mën a lekk jën.
Wallaay ndeysaan.
Parce que li mu daan lekk en réalité loolu la gisatul. Dafa mel ni l'islam sax am na fu mu la jàngalee ne boo demee ba amoo loo lekk, Boo demee ba gisoo loo lekk, nga xamante ne amatoo ko.
waroo takk.
Nga sàcc.
Fo waxuma la nga sàcc sax, waaye lekk yàppu mbaam dagan na foofu.
Dëgg la moom, dëgg la.
Bien que l'islam da koo tere.
Dëgg la.
Léegi nag foofu position boobu noonu dafa mel ni sax foofu la xar bi toll, dem na ba gisatul lu mu lekk, dem na lekk jën.
Wallaay géey.
C'est-à-dire que gis nga, damay wax ne réew kenn du ko yoree ci tappale ak caaxaan. Da nga nekk opposition dafa neex de. Toog di wax rek, di def critique ak a neex. Mais gis nga boo ñëwee ba réalité li ñuy bañ moo am. Réalité du pouvoir moo leen dal. Dañoo nekkoon.
Mais Abdou, doguma la quoi, mais même réalité du pouvoir bu leen dalee, ñu nekk ay Sénégalais, Yàlla yëkkati mbir yi teg ko ci seen loxo, mais yaa xayti mulaana du ñu ñëw rek yaatal géew bi, woo ñi nga xam ne seen xel màcc na ci dara, am wàcc woyefu ne leen kaay leen ngeen jàpp ci mbir mi, parce que mbir mi ñoo ko bokk, Yàlla moo ñu ko boolee rek mu jeex.
Waa léegi loo xam ci populiste, xam nga lan mooy populiste? Populiste mooy nga dëkk ci kër, am sa soxna, sa soxna di la sëyal, nekk sa aaw. Am benn xale bu jigéen bu nekk ci koñ bi ne la sa jëkk, sa jabar ji baaxul, jubul, sëyalu la. Boo ma takk, boo ko fasee takk ma, dinaa la sëyal lu raw lim la sëyal. Yow est-ce que soxna boo demee ba ñàkk xalaat yow, ba fase soxna sa soxna soosu, ba tax nga xale bu jigéen bi loolu mu lay wax ba tax nga sëyal ko, mu nga takk ko, bis bu la sëyal see, nga yeewu jox ko dépense bu doy comme bi nga daan jox kële, wala sax nga jox ko bi gën a duun parce que moom la ñu joxe. Nga joxe ko, mu ne la noo mënuma la toggal añ parce que sa soxna see nga fase moom moo ma teree togg.
Dëgg la.
Boo amee ful la yow góor, nooy def?
Nooy def?
Di nga xam ne soxna sii du soxna su baax.
Dëgg la.
Soxna sii du ma du moom moo ma fii jural, soxna sii du moom moo may sëy. Loolu en réalité loolu la régime bii def ak ñun.
Dëgg la.
Dañu ñëw fekk benn régime di doxal, ñu ne ñu Wala boog ñu ne jeunesse bi, nguur gi li nga lépp lu ngeen ñàkk ñoo leen ko xañ.
Dëgg la.
Ñi ngi sàcc seen alal. Ki yor 4x4 kii moo tax seen alal la jël, moo tax mu kii ki jël am bon d'essence seen alal la jël. Ki jël avion présidentiel dem tukki seen alal la jëlee. Ki maye billet màkk si seen alal la ko defee. Wax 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 ba sénégalais yi Gëm jox leen.
Jox leen.
Ñu jox leen ba pare. Man bu fekkoon dañ leen jox ba pare, sénégalais yi ne leen mënuñu leen nag voter budget tant que jàpp leen sàcc yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu sàccoon. Boobaa saa buñ ñu waxee ne ñu mënuñu doxal parce que sàcc yi rek, boobaa dinaa ne effectivement nañ jàpp sàcc yi pour mën a gouverner. Mais sénégalais yi dañ la fal ba pare ne la léegi li sàcc li ñee sàccoon suñu yoon nekku ci. Bu la neexee nga topp ko, bu la neexee nga bàyyi ko.
Merci.
Waaye dinañ la nattalaat leneen lu tollook loolu wala lu ko ëpp pour wan la ne la yow doxalal. Am nga sañ-sañu dem lebi. Loolu noonu yëpp ñoom ñu am nañ ko ci nguur gi. Mais ba léegi doxaluñu, ñi ngi joxoñ. Gis nga Sénégal, xam nga ci fan lañ toll? Ñi am nangootuñu génnee seen alal. Ñi ñàkk toujours dañuy gën a ñàkk. Ñoom nguur, au lieu que ñu def, man nag toujours je fais la part des choses. Dinaay dissocier état ak gouvernement.
Dëgg la, non, régime.
Régime bi.
Voilà.
Gu état bi yoonam nekku ci.
Ça n'a rien à voir.
Il faut que sénégalais yi comprendre que ne l'état yoonam nekku ci, parce que état appareil la boo xamante ne même en réalité nguur gi, régime bi sax état bi moo ko téye.
Ni du état.
Kon nguur gi ñoom ñoo mënul. Parce que dafa am loo xamante ne man ñoxor xopp bi sax mën naa mës naa jiite benn nit. Président Bassirou Diomaye Faye, bi muy nekk ci opposition wala bi muy liggéeyee impôt et domaine, nañ ñu wax benn nit bu mu jiite bu dul këram jànkam bi nga xamante ne moom lañ fa yor. Ousmane Sonko, ban nit la jiite?
Xanaa syndicat bi.
Non, xam nga syndicat yomb na.
Mais Abdou Guèye, li ngay wax nii, xam nga, pour man aussi njiite nekkul loo xamante ni dafa nekk rek. Da nga waroon
Non, président de la République, c'est-à-dire du ku nekk mooy nekk président de la République.
Est-ce que xam nga
D'accord naa.
Cëpp ni lay rek ci diggu géew mi nekk président de la République.
Non, waxuma Waxuma
Fan la amee?
Est-ce que
Ku mësul assumer benn fonction officielle boo xam ni directeur nga wala chef de service nga.
waxuma waxuma loolu. Mais lépp la constitution li mu wax aussi dafa clair.
C'est-à-dire que xam nga-
Non, waxuñu Non, Voilà, lan la constitution wax?
Lan la constitution, xaaral, xaaral, lan la constitution wax?
Constitution bi da ne pour être président, d'abord di nga am 35 ans au moins.
Dafa ne?
En plus après di nga mën a làkk français. Man ko aussi bind. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne kii na si norme yooyu lañ laaj. Norme nag jiite nga institution bi.
Mais
ak aussi jiite nga peut-être
Mais yow constitution mais est-ce que
loolu nga wax, Je suis désolé.
mën nañ nangu loolu.
Mais attends, mais attends, constitution du la wax ne la da nga am da nga war a am background.
Je suis désolé, Abdou Non, non. Non, vraiment.
Constitution du la ko wax.
Non.
Daf lay wax rek ne la mënul ñàkk lii nii, c'est le minimum nga am ko.
Oui.
Est-ce que comprendre nga? Mais xam nga lan laa la bëgg a waxal? Dafa mel ni nga ñëw jël sa chantier, yow doo ko def. Tey ñun loolu la ñu def muy Sénégal. Xam nga lan lañ def? Dañu am suñu chantier war ko tabax, ñu am entrepreneur boo xamante ni mi ngi fi war ko mën a tabax, xam bâtiment bi tant de tonnage moom moo koy defar, tant de ciment moom moo koy defar, suuf lii nga soxla, lii nga soxla. Nga ñëw fekk benn waay boo xamante ne dafa doon romb rek, amul liggéey, ne la: "Grand, est-ce que doo ma jël comme manœuvre?"
Mais est-ce que buñ
Xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek, xaaral.
Du ma xaar.
Xaaral, xaaral, est-ce que doo ma jël comme manœuvre? Waa ji ñu jël.
Est-ce que bu fekkee ne foofu rek la ñuy xool, dinañ mën a tee tabb kenn président? Parce que ñu nekk si nguur, si opposition bi, bëri na si ñoo xamante ni jiite wuñ fenn. Comme le
Xam nga lan laa la bëgg a waxal? Xam nga lan laa la bëgg a waxal ci bâtiment?
Allez-y.
Da nga bàyyi entrepreneur bi jël manœuvre bi dénk ko bâtiment bi.
C'est loolu du yoon.
Si loolu la ñu def nii nag. Ñun nag dañoo fekk ñoo xamante ne xamuñu dara ci bâtiment.
Xoolal.
Ñu ne leen kaay leen, yéen la ñu dénk suñu bâtiment, yéen a koy dox.
Xam nga lu àtte mbir mi?
Allez-y.
Xam nga lu àtte mbir mi? Ànduma ak moom de. Amadou Ba àtte na mbir mi avant élection yi ñuy jëm ci dernier face à face bu mu def ak presse bi fii ci nu mu tuddati, jàkkaar, non pas jàkkaarloo mais quartier général. Lan la waxoon? Dafa ni président, métier président de la République, kenn du dem ba nekk président di ko jàng. Sénégal dafa toll foo xam ni ñëw to commencé tey liggéey tey, noonu la demee rek, mais doo ñëw taxaw di jël sa ay marque. Xam nga li ma la donc xam nga waxuñu constitution lii la wax, kooku c'est primaire. Sénégal ñëw àddina yëpp xam nañ ni li ñu wax ci maire, wax ko ci président, wax ko ci keneen ak keneen ak keneen, mais dañu ni réew du ay caaxaan.
Oui, loolu d'accord.
C'est le destin de 20 millions de Sénégalais et des générations futures.